Parce que xam ngeen ne ak Covid bi, ñu bëri ci suñu ay naataangoo nekk ay joueurs. Donc ñoom jongante wuñu, ñu am yeneen secteur d'activité yoo xamante ni Mamadou Ndiaye ñi nga ca.
Waaw, c'est à l'image de tous les sportifs, muy footballeur bi, di basketteur bi, di keneen ko nga xamante ni ngi def sport, surtout jamono ji nga xamante ni dañu tëjoon yëpp. Ñoom tamit nekkoon ci ñoo xam ne ay impacté la ñu ñëwoon nañ ci suñu édition, ñëw ci gën ci yaatal suñu émission yi fi jot a jaar. Bi nag ñu seetlu ne dañu war a taxaw seetlu ci footballeur kenn ci wala ñenn ci ñoom ñi nga xamante ni actuellement du ñu am beneen activité bu ñu demul defi leneen liggéey. Am na nag ñenn ñi nga xamante ne j'avoue que ni wax nañ ñu, expliquer nañ ñu ne xam na ak caméra yooyu duñ ñeme wala duñ bëgg di wax, mais expliquer nañ ko ni ñi ngi def beneen activité, maanaam ñi ngi dawal cek-cek wala ñi ngi dem di liggéey leneen loo xamante ni dina leen amal njëriñ, wala ñu foo xamante ni dina nekk gagne-pain, ñu mën a gagner dara en attendant yëf yi di décanté wu. Kii nag dañoo demoon Pikine seeti ki di Lamine Correa. Lamine Correa nag benn attaquant AS Pikine la, moo xamante ni ku ràññeeku la woon sax d'ailleurs ci début saison bi. Mu nekkoon koo xamante ni ci saison bi ñu génn d'ailleurs taxawaay bu am solo. Moom activité am lan lay def ci période yi, naka lay doxalee moment bii nii. Habib Faye defaloon nañ ci ab gëstu, mën nañ leen ko dégtal te ñëwaat.
Étirement yi di firndeel ni noppi naa football ba pare. Gannaaw loolu werante gi jël place gi. Ñoom ñi liñ doon football mooy marié célibataire, célibataire yi mujjee gañe marié yi, moom mu wuti wàllu. Mouhamadou Lamine Correa lay wuyoo, joueur la ca AS Pikine, numéro 9 loolu lay football. Tey jii moom mooy meilleur buteur bi ci genn wàllu saison ga nga xam ne joué nañ ko ci at mi. La ko gàllankoor rek moo di coronavirus gi.
Meilleur buteur club bi ci première partie saison bi, dugal 4 buts.
Moom Lamine, football rek mooy métier, mu ne amul leneen lu muy defaat ci période bi.
Entraîner, jouer comme match yi rek ci sélection, dimanche ñu jouer ak suñu grand yi, marié kon célibataire.
Contrat la am ca AS Pikine, waaye lii lee de kenn fayatu ko ay salaire am.
Instant bi moom arrêté na, instant bi moom wax dëgg yàlla arrêté na moom. Depuis bi tabaski bi passé, waaw, parce que avant tabaski bi ñu ngi doon fay quoi, mais moitié salaire quoi.
Metti na lool, mu gis ne sax championnat bi professionnalisme buñ ci wax ci tur rek la yem.
Professionnel bi de daanaka de noo la rek, c'est amateurisme la ñuy dund ba léegi, bu ñu waxantee dëgg rek, c'est pas normal, parce que boobu ba léegi nga toog ba réglé championnat bi arrêté na ba léegi fayatuñ la.
Teewul moom Lamine am na ay rêve yi boppam.
Sur le plan sportif, c'est un travailleur. Il est aussi talentueux.
Bon, amaguma sélection ci petite catégorie yi nag, amaguma sélection équipe nationale, mais ñu ngi ciy liggéey, yàlla baax na. Ambition bi mooy defaat saison, def saison bu gën comme première partie saison bi ma def bii passé, jouer match yu bëri, marquer le maximum de buts possible aussi. Man nag am naa ñaari club de rêve, Olympique de Marseille ak Real Madrid.
Jàngoroy coronavirus bi waral na joueur yu ci bëri defatuñu lu bëri. Ñii dañuy entraîner ngir am dara ci seen tànk yi ñu ne. Waaye la ca gën a yéeme moo di seen gafa dara nekkatu ci ndax salaire yi kenn fayatu ko tabaski ba léegi.
Ndeysaan, ba mu ne jotul salaire am depuis Tabaski ba léegi, vraiment yaram ndaw na.
Tabaski. Waaw.
Te gis nga avec le sourire quand même.
Oui, mais pexe amul. Xam na rêve dafa yéeme. Chaque jour ñi ngi toog fii, xam na après nañ ci ñëwaat sax di wax salaire joueurs yi, fi nga xamante ni fa la ñuy toll ci succès wala ci sur le plan international, li nga xamante ni moo nekkoon seen rêve mooy nekk am salaire bu mag, dem jouer professionnel, mooy moom ñoom moom la ñuy dund. Mais période bi ñu koy bi mu amee ak mbas mi am ak subvention yi nga xamante ni waa fédération ñu ngi ko fas yéene, ñu commencé na déjà ak équipe yi ñi nga xamante ni muy Teungueth FC ak Jaraaf, ñi nga xam dañoo fas yéene dem représenter Sénégal ci compétition africaine yi. Yeneen club yi tamit ñi ngi xaar seen subvention ngir ñu mën a jàppale wala dimbale ñi nga xamante ni ñooy joueurs yi, ndaxte fii Sénégal ñëw kenn wutalewul que ni benn club boo club yi bariwul ci mu nekk ay centre de formation wala mu ci mel ni Jàmbaar wala Génération Foot, nga xamante ni c'est toute une organisation derrière boo xam ne dinañ gën a matale li nga xamante ni mooy même bu dul peut-être subvention yi bu yéexee ñëw sax, ñoom dinañ xool nan lañ mën a def ba lijjanti seen ay joueurs wala pensionnaires. Ñeneen ñi mooy benn club bi nga xamante ne mooy Jaraaf wala benn yeneen club yi, benn nit mooy gérer, mooy yëkkati kopparam di joxe di def lépp. Bu tollee ci moment bi nga xamante ne mbas mi la nga xam ne tout le monde est impacté, day am jafe-jafe ngir fay joueurs yi, activité dootul am, match amatul, foo xamante ne ay rentrée d'argent dina am, subvention yi doon na ñëw wala mu gën a gaaw a ñëw, da leen di indil problème. Donc dinañ mën a jéem fexe jéem a fay ba keroog fi seen doole yem, ñu jékki-jékki ne la carrément ñun période yi moom xam naa ne yëf yi laal nañu te day jafe. Moom la ñuy moom la footballeur yi bari dund. Am na ñoo xam nañ ko fa bàyyi.
Dem def amali beneen liggéey. Muy ay cag-cag, maa ngi koy wax sànq, dem doxi, dem liggéey dara. Ci bërki dem ñu ngi seetaan ci beneen télévision, même situation la presque partout en Afrique. Cameroun, beneen joueur boo xamante ne moom dafa dem nekk uude di defar dàllam, di defar ay dàll, ndax nee na pexe amul ci situation di wane ni toujours ñun ñi nga xam ne ñoo ñàkk doole Afrique fii, même situation yi dañ koy dund ci Covid bi daal, bari nañu mu laal te sport bi yëg na ko bu baax a baax.
Waaw, surtout sport si locaux yi. Donc yëg nañ ko bu baax a baax, ndaxte dafa mel ni rek keroog artistes yi bañ leen waxee ne léegi mën nañu tëgg, dañ doon jubilé. Donc yii dañ doon jubilé.
Mais sérieusement, am na ñuy dund lu métti, parce que même bu ñu leen subventionné, même bu ñu lay subventionné, bu ñu la joxee sa xaalis, boo waxee ay 16 000 francs la doon mat ma je xaw jàpp ma kii exactement, mën na ji du bari, nekkul koppar bu nga xam mën na la téye ay 3, 4, 5 ba 6 mois. Donc koo xamante ni vraiment mbas mi laal na ñëpp ci côté yëpp, artistes yi nga wax, mais ñëpp ren mën nañu wax ni secteur bu ci nekk da ngay gis ni ñii yëg nañ ko bu baax. Ci koo xamante ni ci liggéeyam mooy muy dem di defi musique wala muy dem di defi dara, ci la mën a amee koppar, ay rentrée d'argent yi muy am wala entrée yeeg yooyu, ci lay mën a defee dundal njabootam wala ñeneen ak ñeneen. Ku xam ñun suñu société ni muy dundee.
Si si, famille doon bay.
Voilà, ci secteur bépp, secteur boo munti wax, ci ku xam ñun li ñuy dundee, nga xamante ne par exemple benn nit kuy liggéey ci ngay xool ci yenn kër, benn nit mooy yor lu baree bare. Nekkuñu ñun ñi nga xam comme ay tubaab lañu, société européenne yi nga xamante ne parfois benn kenn, chacun pour soi et Dieu pour tous. Fii nag moom c'est le contraire. Fii moom benn nit mooy liggéey pour ñëpp, ñi ko xam ne suñu société. Donc boo toogee 2, 3 mois, 4, 5 yoo xam ne salaire ñëwul, amatoo rentrée d'argent yi war, da ngay compliqué.
Non, day metti, day metti, surtout que weer ak weer dafa jege yoo. Ñu gën a bëri amaguñu kër, ñi ngi ci location. Comme ni ko wax, benn loxo mooy yor famille lëmb. Donc voilà, c'est extrêmement difficile pour ñi nga xamante ne amuñu benn revenu bi nga xamante ne revenu fixe la. Xam am na yenn sociétés yi sax, président Macky Sall daf leen ne même sax bu ñu fayul yëpp, mais nañu am loo xamante ne nañ ko fay ba pare, waruñu leen a dàq.
Luñ ci mën a jàppale bi baax na. Luñ leen mën a jàppale, mais noo def yëf yi nga yëg ko. Quel que soit alpha, même bu fekkee minimum 3 fan la, mais di nga ko yëg bu baax. Bërki démb la maa ngi lire ci APS que ni waa ANSD ñoo génnee benn communiqué expliqué que ni Covid bi mu fi jaaree ba léegi, ñaata père de famille la laal ci mbirum yi nga xamante ne arrêté nañ seen liggéey.
ANSD mooy structure bi nga xamante moom mooy def wàllum statistique yeeg yooyu.
Démographique, waaw. Loolu nga xamante ni loolu moom xam na ne boo ko lii, boo ko gisee, da ngay xam ni vraiment Covid bi ñu ngi ci nekk di wax li tax ñu doon gën a sensibiliser, fexe yëf yi gën a wàññeeku. Mais am na lu mu doon jaraloo, mais sur le plan économique vraiment dëkk bi da ko yëg bu baax.
Mais am na ñoo xamante sax mënuñoo yuuxu parce que position yu ñu nekk tax na moo na mënuñoo yuuxu. Am na ay marché yu bëri.